Léegi ñu jeexalee ko ci mbirum Covid bi, parce que arrestation yi bëri na lool lool loolu. Xaalis boo xam ne dañ ne pour xeex mbas mi, ñu gis ni nga xam noonu la ñu ko séddalee artistes yi, communicateurs traditionnels yi, mbër yi, maanaam daal koppar googu noonu jaaxal ñu bëri. Naka nga moo mën a jàngatalee loolu?
Waa, xam nga, daf ci am ñaar. Benn bi mooy ñi nga xam ne dañu ñëw, ñu laaj leen ndax xamu leen kii ak yooyu, parce que ministère peut-être foofu la ñu juumee. Day ñëw gis nit ne ak kii day mi ngi nekk dans le milieu, war na xam ñëpp quoi. Donc ñu limal la ay tur, ay nangam nangam. Waaw kay, bu fekkee ni domaine u théâtre la, ñu ne la waaw, ñan nga ci xam ak kii yooyu, enquête la teye la woo nit ki pour jox ko, ngeen jokkoo yéen ñaar. Moom yow da ngay yëkkati jox ko, mu signé la sur place. Pourtant man noonu laa def pour nit ñi. Ñenn ñi sax dama jël yóbbul leen.
Yow jot nga?
Waaw, jot naa fa jël dañuy, parce que dañ may laaj ndax xamoo diw, ma ne ko ahan kay, xam naa ko. Ñu ne mën nga ko yóbbul. Man ma ni ma xalaat d'abord ba pare, est-ce que danaa am jot pour dem ba këram wala dem kii ci. Mais ñi ma ci xam dëgg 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 lañ ma joxoon, dama leen woo fii ci kër gi, jox leen, jël firnde ñoom ñi jël nañ seen koppar. Du ma ko jaarale fenn fu dul nga teew ma teew, maanaam ñu jokk jokk. Man bu ma yoree xaalisu nit, tànk woowu ma ko ba mu ñëw, ma teg ko ci loxoom, jël xaalis boobu di ko lekk, du ma ko def.
Ñaata lañ leen joxoon?
Mais yow, li ma dégg ñoom ñu wax vraiment ci télé bi, da nga ci dégg benn kuréel boo xam ne nii xëy na ki leen di jox xaalis moom tayal na dem gis kenn ku ci nekk nangam nangam yooyu, parce que doomul woo ñëpp ci biir ministère ñu ñëw, kenn ku nekk boo jëlee nga signé, parce que loolu day indi firnde, am traçabilité. Léegi nag boo ko jëlee xaalis boobu, parce que yow xam nga ko, mën nga ko yóbbul rikk waay, boo ko jëlee rek woo ko ci saasi, nga ne ko nañ daje sama kër, dama am yóbbante ci yow, mbiru xaalis la. Nga wax ko ko mu xam ni war na jël si xaalis, parce que koo ci déey na ko xaalis nga war a jël si sama kër, mu njëkk la sa kër. Donc soo doxalee noonu doo ci am benn problème.
Dégg naa jot ngeen ci ay millions yu bari sax.
Te nga bàyyi, yow dafa mel ni da nga may dugal.
Non, dugalu ma la de.
Ah, dégguloo li ma wax, jaaratal fi nga.
Dama dégg rek ñu ne jox nañ leen ay koppar gu Dama dégg rek ñu ne jox nañ leen koppar gu.
Seede baa ngi nii. Ma ni seede baa ngi nii encore.
Ma ne xaaral ma laaj la ba xam.
Man du ma jël xaalisu nit, parce que ngir wax la rek dëgg. Vraiment, en toute sincérité, même su ma ci yore woon xaalisu nit it lañ ko jox, billahi wallahi talaahi, moom laa koy woo mu ñëw ma jox ko. Donc lépp loo xam ne nii jaar na sama loxo, nit war ko jot, billahi wallahi talaahi, dama lay woo ba nga ñëw, may la kii day ministère laa ko jëlee, yaa ko moom. Voilà, nga ni ma ñaata la, ma wax la ñaata la. Soo weddee sama wax nag, wooteel ministère nga laaj leen ba xam yow naata lañ la jox. Alors liñ ma jox, boo ko joxee noonu jaarale ko, doo am benn problème.
Mais ci ban critère? Parce que maa ngi gis ñuy wax que ni lan moo tax ñu jël koppar bi di ko séddale ñoo xam ne xam nañ leen, ñoo xam ne ci secteur, alors que boobu la jamono koppar googu noonu pour xeex feebar bi la.
Du koppar boo xam ne day xeex feebar, koppar la boo xam ne daf lay dimbali pour que bu fekkee ni feebar bi am na lu mu laaj ak dal na la, nga waajal sa bopp dem. Booy demee dispensaire, lañ la wax ne la feebar kat toll na fii, il faut nga jënd garab nangam, garab nangam, garab nangam, te yow amoo feyoo lu weer. Li ngay mën a def loolu ñu la jox pour jàppale la, parce que amul kenn ku am màqam dimbali la ku dul Yàlla. Man loolu laa gëm.
Xaalis bañ leen koy jox, lan lañ leen wax ci xaalis?
Non, ne xaalisu Covid la. Bien que Covid go suñ nee la xaalisu Covid la itamit, loo koy duggee ci lekk? Non, waxtaan wax dëgg ci la. Man du ma lekk xaalis boo xam ni nee nañ ma pour lii la te du ma ko ci def. Donte kon nag loolu xaw ma dal na ma, xaw ma dalu ma, mais Waajal sa bopp dafa baax. Looloo taxoon état bi jël affaire bi jox ko nit ñi bi Covid bi duggee, te nga xam ne ñaar ak ñett rek ñu ne diw de Covid na. Waaw, su fekkee nag artiste bi moom moo moom loolu yooyu di dab, li ma la wax moo ci nekk. Bu dee taxi dana ko jël dem faju ji, bu dee dem na faju ji, lañ ko fay bindal ci ay ordonnance, bien que xaalis bi matu météwu ko, mais mën na koo may njalbeen boo xam ne nii dana ko am xam nu muy doxalee, li ci des mu mottalil ko boppam. Waaw, affaire bi loolu la quoi, du pour mënul woon faj xaalisu Covid. Xaalisu Covid sax moom, Yàlla na ci Yàlla musal vraiment, en toute sincérité, parce que la mu laaj Covid bi dafa bari woon. Da nga ci gis koo xam ne nii bu daanoo Covid, billahi wallahi taalaahi, bu ñu gaawul ci moom foofu mu gànnoo daanoo fa lay yem.
Mais nga gis ñuy wax ni képp koo xam ne lekkoon nga ci xaalis, joxoon nañ la ci xaalis Covid bi pour nga séddaleek loolu, li yoon dina la woolu pour laaj la ba xam xaalis bi est-ce que fiñ la waxee nga jox ko. Ma continuer ah, na xaalis bi par exemple ñu ne ñi nga xam ne jox nañ leen koppar pour ñu séddale ko, dinañ leen woo laaj leen ba xam yéen kat koppar gi leen jox naka ngeen ko séddale. Soo gisee ñuy woo ci artistes yi, musiciens yi, am communicateur traditionnel yi ñu woo, am ñuy fay, kon moo lay wan ne luubal gi bëri woon na.
Man mënu ma ko tuddee luubal. Xam nga, xaalis seytaane la. Waaw, li tax ma ne seytaane la, du luñ la dénk rek sant la pour nga jox ko nit, nga jël ko def ko moomeel. Kon nit kooku ñu la wax ni ci du ko jot. Donc yow li ngay def mooy jox ko sa bopp. Mais loolu moom, bu fekkee ni wóolu nga sa bopp ne boo ko lekkee it mën ngaa fay nit kooku nga xam ne moom xaalis bi nga soo ko defee amul dara lu kii, parce que ñi ñi woo ñëpp dañuy fay. Donc parce que li ñu
Dañoo lekkoon xaalis bi ñoo di fay.
Waaw kay, ma ngoog dafa jaar ci xaalis boo xam ne nii ñoom géntuñ woon sax dinañ toog ba ñu koy laaj nit ki. Xam nga fii dañoo ànd ak féex boo xam ne nii suñ ma joxee pour ma jox la ko yow, au lieu ma yeggale ko, mais dinaa toog benn fan, ñaari fan, ñett, nu mu gënee toog rek soxla ba nga xam ni borom ci boppam war na ko woon soxla, yaa koy mujjee soxla. Loolu moo leen di dab. Waaye expliqué wu ma ni loolu c'est valable quoi. Ndimbal la boo xam ne nii képp kuy artiste reconnu fii ci Sénégal te ñu xam dundu artistes yi, xam ni lépp loo xam ni jànkonteel nañ ko, ne serait-ce que pour jënd sax seeni médicament ak feebar bi fi mu toll woon, nga xam ni dee ji dafa bari woon. Am na ci ñoo xam ni médicament ñàkk koo jënd moo leen rey. Maanaam dañ lay suuxat loo xam ne nii dikkagul, mais rikk waay bu fekkee ni dikk na di nga am ci loo sukkandiku, parce que liggéey bi ñu doon def ñu ñëpp dafa gàllankooru. Amato bu dee taxi nga war a jël dem defi ko, amatoo passe taxi. Bu fekkee ni aussi tamit foofu ngay dem dafa laaj koppar, dégg nga, koppar googu amatoo ko kenn. Li ñu daan jox daal, li ñu daan am ci suñu liggéey amatuñ ko, te ku nekk dafa war a toog këram. Nit ki nag boo ne ko toogal sa kër, dafa fekk nga am loo xam ne nii moom nga koy jox ci ay soxlaam ak yooyu. Noonu la ko état bi duggee woon, muy jàppale yoo xam ne nii man d'accord naa ci ñuy jàppale la, mais bu ñu la jàppalee ca la ca war rek waaye na nga ko dugal ca la ca war. Waaw, loolu mooy kii. Waxuma ko nag pour guerre kenn, waxuma ko pour que lii la wala laa la, mais loolu lii moo taxoon vraiment loolu ñu yëkkati di ko jox nit ñi, ñu war ko wéer foofu. Mais nag denc fii xaalis ba loolu jot dikk la, gàtt nga mi ngi si. Beneen bi mu di bu fekkee ni soxla nga te mënoo muñ koppar, da ngay jékki-jékki boo koy dépensé doo ko tey. Li ñuy wax naan xaalis seytaane la, lu nekk mën na la ci xew. Loolu daal moo dab ñenn ñi, ñu jëfandikoo ko personnellement. Waaw, waxuma ni looloo am de, dama ni dama gént ni rek ni xëy ne loolu moo leen di tax lekk alal yoo xam ne moomuñu ko.
Voilà, Papa Lamine, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon lool doon seq ak yow waxtaan bi. Waxtaan bi am na solo.
Di la gërëm, di la sant ci fi nga ko yemale. Di wax nit ñi nag ne leen la laaluma kenn, waxaluma kenn len.
Lu ci nekk ca la ma xam rek laa ci wax. Waaw, mu nekk na aussi tamit may leen di jox cër ñoom ñëpp, parce que mënumaa nekk avocat wu ñëpp. Yi may jànkonteel man, loolu laay jël exposé ko pour nit ki, parce que léeg-léeg ma toog ay fan yoo xam ne nii du ma bu ma liggéeyul du ma ci am dara. Te liggéey bi comme demeewul noonu, dañu jékki-jékki toog ba ci yàgg suñu woo la nga jàpp ci benn liggéey, loo cay am am ci. Ñu mel ni barki dem boo njaay seeni borom sax jukkee guñ ma, fayee guñ ma, mais dama nangu dem def liggéey bi comme il le faut. Ba pare ba léegi maa ngi toog di xaar. Waaw, xam nga yooyu yëpp daf ci dab. Waaw, mu ngi mel ni rek marchand ambulant bi ngay gis ni dafa am ay legosam, da koy leble. Ñi ma koy lebal léeg-léeg ñu am, léeg-léeg du ñu am, waaye moom comme miin na leen, xam na leen, bés bu ne dana dem. Ñi mooy table 10 yi ngay dégg ak bitigu mbagg yooyu nga xam ne nii 20 la bés yooyu la ñuy laaj. Artiste bi li muy dundee Yàlla rek ko xam. Kon Yàlla rek moo mun a sotal loolu yi nga xam ne ni dina ko def am ci mbégte. Ñuy jéggulu ñëpp nag, ku ci nekk daal na mu may déggee, bu fekkee naqanu na ko, Yàlla na ma Yàlla taxaleeg moom ci baalu ko. Yàlla ñëpp la fi nekkal, du man kenn. Lii sama problème mooy problème mu yeneen artiste, gënuma ci kenn. Jëfewuma sax man métier bi ci gën a lente ak qui que ce soit. Dafa nekk ni métier bu xam-xam bu yaatu la. Bon, Yàlla nag loo ci gis bu sàkkee mbooloo, niveau yi dañuy wuute. Waaw, am na ci ñoo xam ne nii gis nañ ma, xëy na peut-être am fuñ ma foogee ak fuñ luñ ma yaakaaree, mais daal Yàlla mu Yàlla baal bu ma ci tooñee kenn wala wax ji ñu féetale ko seen bopp. Te Yàlla mu ñetti billaahi wallahi talaahi ñu leen naw la, respecté leen. Man du ma tooñ nit parce que doomu lakkat la, doomu lakkat tey bañ ku ko tooñ. Kon nag boo bañee ku la tooñ, doo tooñ nit. Dañ ma laaj rek ma wax. Xëy na mun na tombe ci nit wala mu tombe ci koo xam ne nii problème am noonu la demee, waaye duggewu ma ko weer ko wala di ko waxal. Jërëjëf.
Jërëjëf.